Li nga wax aussi lu am solo par rapport ak dëkkuwaay yi si kër yi. Dawda aussi souligné na ko te oote loolu noonu dafay am beneen xalaat bu muy am sama benn xel. On nous a dit tout à l'heure que papaay Fallou mu ngi ci biir kër gi, te moom nag jël na itam wax na si mbir mi. Je pense que moom tamit si mbir mi war na ci mun a addu, waaw, parce que.
Responsabilité en tant que kilifa quoi. Xam nga tamit tey jii c'est pas pour rien ñu lay woowee kilifa, ndax kilifa mooy ku kilifa njaboot gi yëpp. Ndax jàpp naa ni kilifa boo matoon, boo matee kilifa dëggantaan, am na yoo xam te doo ko seet, doo ko bàyyi sa njaboot muy am. Ndax c'est pas la première fois tantam boobu noonu am yenn comportement yi ci digganteem ak Fallou. Yaa ngi comprendre? Fallou yaayam génn àdduna, je sais pas ndax bi affaire bi di am ndax yaayam mi ngi doon dund ou pas, xam naa c'est à vérifier. Mais genre yu mel ni yu ci ëpp da fekk sax da fekk yow sa waajur bu jigéen génn àdduna, nga nekk sa tante ci biir kër gi, mu lay bundu xataal, di la maltraité, di la tegloo loo def, mu teg la ci tangaas, teg la bët yenn sax man la kat yow mi kat doo te doo tekki doomu nangam taan bi na ma baal ci kàddu gi. Loolu nag bu ko xale bu ko góor di dundee ci kër, je crois que loolu noonu papa ji war na ci mën a am taxawaay bu am solo, ndax kat góor mooy kilifa. Du àdduna fii li tax si fii Sénégal suñu papa yi, suñu yaay yi, wala boog suñu papa yi dañuy am ñeenti ñeenti jabar ci biir kër gi, waaye ñëppay nan cocc coccoral, ñëpp nekk benn. Ñu daal suñu topp ko kaa bi.
Topp ko kaa bi ñëw na, moo demoon toppal ñu kaa bi ci biir tribunal bi.
Li mu dégg si bi da ko ree ba mu fàtte lu Waaw, dafa ree ba mu fàtte lu bëri.
bëri. Mbaa dafa ree? Gindi ñu waay.
Non, fàttewuma, juste damay bañ a wax loo xam ne jàpp ma ko wala dara, donc ma taxoon ma ne nga xaar ma dajale ma réfléchir sama mémoire, voilà.
Maa nan nga ndox
Naanaguma ndox mu sedd, mais salle bi dafa tàngoor. Ok, indi non, garaaw garaaw. Donc comme li ñu mën a jàpp ci li nga xam ne moo di procès bi, daan na daal di commencé 11h, 11h la daal di commencé. Ki nga xam ne moo di Fallou mu ngi fa, tantam bi nga xam ne moo ko accusé viol aussi mu ngi fa, de même que doom ji Wolimata Fall aussi mu ngi fa. Ki nga xamante ni it moo di papaay xale bu góor bi moom tamit mu ngi fa. Donc ñoom ñeent ñëpp instant bi ñu ngi leen di entendre, ñu ngi leen di interroger ci li nga, voilà, ñu ngi leen di déglu ci li nga xam ne moo di ci fait yooyu. Li nga xam ne moo daal di jëm ci mbirum viol bi. Donc ki nga xam ne moo di papaay xale bi, papaay Fallou, moom nee na fekkeewul, amul kenn ka nga xam ne fekkee na bi Fallou di violé wala muy jël loxo wala bant di ko dugal ci kanam xale bi. Papa ji wax na ni ko fekkeewu ko. Tante ji di Fatima Dieng aussi tam nee na fekkeewu ko. Donc xale bi dong moom moo leen nettali, ñoom li leen xale bi nettali si leen daal di basé wu, voilà. Mais amul benn témoin oculaire ba nga xamante ne si moom nekkoon na présent bi nga xam ne Fallou, d'après li Fallou mu ngi dugal loxoom wala mu ngi jël bant di ko dugal ci kanam xale bi. Li jëm ci li nga xamante ne tamit moo di certificat, foofu tamit réero peut-être que mun naa wax am na, voilà, d'après yaay ji ak ki nga xamante ne si nag moo di xale bi. Parce que xale bi nee na moom benn yoon, non, nee na waaw, benn yoon lañ ko yóbbu hôpital, si benn hôpital lañ ko yóbbu. Ki nga xamante ne si moo di yaayam nee na yóbbu nañ ko trois fois. Trois fois yooyu nag mu daal di wax, nee na première bi ko maître El Hadji Diouf laajee ndax yéen ñi nga xam ne njëkk fi nga xam ne njëkk nga koo dem pour ñu daal di consulter ki nga xamante ne si nag moo di Wolimata, ndax am na ay documents wala ay certificat, nee na moom yooyu daf ko perte, je ne sais pas, xaw ma nawet bi la ak ndox meek yooyu noonu, loolu la daal di joxe comme quoi que moo tax mu daal di perte dossier yooyu. Donc benn dossier rek la daal di am, voilà, moom la daal di garder. Donc ñeneen ñaari njëkk yi garder wul dossier yi. Xale bi nee na benn yoon lañ ko daal di yóbbu hôpital, yaay ji daal ne trois fois lañ ko daal di yóbbu. Diggante yaay ji ak doom ji, à un moment donné sax xale bi bi ñu koy laajee ndax yóbbu nañu hôpital ak yooyu, dafa daal di hésité, mu mel ni que yaay daf ko def signe, xale bi daan ne waaw, daan ne waaw subitement ba salle bi yëpp di yëngu ne yow yaa ko wax, mu daal di wax waaw. Mu daal mère bi tamit naa non, non, du man, mais ñëpp gis nañ ni que mère bi def na benn signe, benn grimace wala mu daal ko wax ba mu daal di koy wax, mu daal di wax waaw, waaw, ba mu daal di koy wax, mu daal di wax waaw. Ci beneen sujet bi muy prise ki nga xam ne moom lañ njëkk a wax ne que moom lañ ko njëkk a jiiñ, muy ki nga xam ne moo di Serigne Saliou Fall, nekk rakku Fallou Fall, ne moom lañ ko njëkk a jiiñ ba ñu yóbbu ko ci chef de quartier. Papaay Fallou weddi na loolu, tantaay Fallou aussi weddi na loolu, xale bi aussi weddi na loolu. Bañ dem ci confrontation papaay Fallou ak Fallou, mais nag Fallou da ne que kii sama papa la, sama kilifa la.
Ne ko na nga indi kaamil, soo fekkee yóbbu wooñu wala ànduñu woon, njëkkuñu koo ji sama rakk, tegal kaamil nga waat. Mais loolu débat boobu juge bi moo ko arrêté, ma peut-être que bëggul ñu dugg foofu.
Maanaam su ma comprendre, Fallou ak papam bu ñu leen defee confrontation par rapport ak est-ce que kee lañ njëkk a jiñ am njëkkuñu koo jiñ foofu noonu.
Xam nga papa ji daf ko weddi, tante ji weddi ko, xale bi aussi weddi ko ne Fallou rek moom moo ko, voilà, moom lañ ko jiiñ, moom lañ ko jiiñ. Fall dafa ne papa ndax mun na indi kaamil mu wàcc. Débat boobu nag juge bi moo ko arrêté, peut-être bëggul ñu dugg ci domaine boobu.
Donc Fallou dafa daal di rek soutenir keneen rakkam lañ ko njëkk a jiiñ. Après ñu daal di koy jiiñ Fallou. Ndax yëgoon naa ci benn plainte boo xam ne dañ ne rakkam lañ ko jiiñoon, mu dem déposé ji plainte. Voilà, Fallou déposé ji plainte, ñu mujj ko taxal bi.
Na loolu neen demul ci chef de quartier, ci la ko Fallou ne buñ la tegaloon kaamil nga waat ndax ànd demuñu woon ci chef de quartier, njëkkuñu ko woon a jiiñ ki nga xam ni moo di sama xakk. Waaw, xale bi nag li muy wax mooy fa soo xoolee sax xale bi danga naan kii elle a été bien préparée ci li nga xam ne voilà, ci ni muy waxee, ci réponse yi muy joxe, parce que ci réponse am doo ci dégg lu dul waaw bant la doon dugal, soccu la doon dugal sama kanam, loxoom la doon jël di ko dugal sama kanam, voilà, di ko dugal sama ara. Donc mun nañu wax loxo ak bant. Waaw, non, jaawalewu ko, dafa ne que parfois loxoom lay dugal, parfois muy dugal li nga xam ne mooy bant.
Même jour bi?
Non, pas même jour, nee na ay yoonu yoon, voilà, ay yoonu yoon.
Kon viol présumé de manière répétitive daal.
Je peux dire ça avec pédophilie, loolu lañ daal di wax. Fatima Dieng moom li mu wax rek mooy bi muy laab xale bi bu koy raxas si lekk, xale bi ne ko sama kanam dafay metti, dañ ma gaañ, su waxee kan la mu ne ko Fallou. Donc amul benn témoin oculaire boo xam ne présent na mun a wax ni que man fekk naa Fallou mu jël loxoom di ko dugal ci xale bi wala mu jël bant di ko dugal ci xale bi.
Mais xale bi boobu mi ngi amoon ay 2 at.
5 ans.
5 ans.
Waaw, je pense que 5 ans la.
Fallou moom buñ koy dégluwaat, est-ce que dafa weddi ni ko moom defu ko wala lan la wax exactement?
Bien sûr, Fall nee na defu ko, wedd na ni que defu ko. Papa ji ne Fall avant affaire yi di yegg si fii, à chaque fois bu ko laajee da day weddi ne Fall mënul lu dul weddi li nga xam ne ni moom la ni defu ko, weddi rek la mën, du mës a wax ni que moo ko def.
Mais actuellement fan la mbiri toll, ndax jeex na ba noppi?
Non, jeexagul, ñu ngi daal xaar avocat bi tamit mu ngi ci rôle am di interroger, waaye di interroger papaay Fallou ak tantaay Fallou ak xale bi, ñu ngi leen di interroger, voilà. C'est bon, je pense que c'est bon.
Merci beaucoup. Issa, ñu ngi remercier bu baax a baax Ndiolé, suñu consoeur moom itam nekk ca Dakar Buzz. Moom amoon na opportunité dugg ci biir pour mën a déglu li nga xamante ni mooy procès bi, xool déroulement bi. Mu indi fi nag ay informations yu am solo jëm ci confrontation diggante maître El Hadj Diouf ak ki nga xam ne mooy Papay Fallou, xale bi nga xam ne moom lañ sàkku.
Li nga dégg ci ñu wax ne mel ni que xaw naa tey xel quoi. Waaw, parce que d'après li ñu jëlee expliqué nii ak audition bi ci am, parce que man li ma ci xaw a jàpp mooy xale bi elle a été bien préparée, parce que xale bi fàttewul, d'après li mu wax quoi, fàttewul bant bi ak tamit fàttewul ni loxo bi nga xamante ni ñu ngi ko doon dugal ci abalaam. Loolu tamit teneen c'est pas la première fois. Mais nag j'aimerais savoir xale bi à l'époque ñaata at la amoon?
Ñu ne 5 ans.
5 ans, waaw, 5 ans, 5 ans booba léegi war naa am 8 ans wala 8 ans ma waaw. Donc 5 ans. Waaw, na mémoire bu baax, na mémoire bu baax. Et puis waaw, lu ci mën am daal, xam nga tamit waxu fi mu toll nii daal, sànq maa ngi koy wax, ah, dossier bi bu ñu ko duggee ba ci biir biir biir, wallaahi lazim di nga ci dégg loo xamante sax yow doo ko foogee. Benn femme, am na benn jigéen bu nekk bu ñëwoon fii léegi léegi, mi ngi jógee ci biir salle bi, nee na fi mu toll nii Yàlla rek moo ci mën dara. Waaw, Yàlla kese lañ ci yaakaar moo ci mën dara, Yàlla rek moo ci mën dara.
Parce que pour setal.
Waaw.
Wala boog pour setal ki nga xamante ne moo di Fallou Fall.
Waaw.
C'est compliqué.
C'est compliqué.
Pour bañ ko pour également takkal ko. C'est toujours compliqué. Maanaam mbirum yoon moo tax ñu naan yoon dafa bari sew sew.
Li doguma la, li tax may la xale bi elle a été bien préparée, parce que ku jàkkaarloo maître El Hadji Diouf, mu lay poser question, di la relancer, nga koy tontu les mêmes choses, ça prouve que xale bi kat elle a été bien préparée. Parce que maître El Hadji Diouf, dëgg Yàlla kat, avocat boo xam te ni daaral na ku ne, ku assumanté la, ku xam lu muy gérer li nga xam ne moom mooy ay yu mel nii la. Bu jàkkaarloo ak maître El Hadji Diouf, maître El Hadji Diouf la poser question, nga koy tontu, di ko répliquer, mu lay relancer, nga waaw ngay wax sans raf, sans nga tiit, Sans sa baat trembler. Donc mbir mi daal, fi mu toll nee naa man ak sama expérience bu tuut bu ma ci am, Yàlla kese moo ci mën dara.
Ñoo ko déggandoo, mu ne Yàlla rek a ci
Kese moo ci mën dara. En tout cas nekk na lu doy waar, comme ni ko Daouda waxee. Viol dafa nekk loo xam ne lu sensible la. Pour nga àddu ji sax léeg-léeg day xaw a jafe. Déjà les termes à utiliser, c'est un peu compliqué, mais comme avocat yaa ngi ci biir, ku nekk ak ki nga xamante ni moo ñëw pour layal la. Xale bi nag, bu fekkee dafa am mooy muy utiliser, dafa xaw a wuute ak yi yaayam di wax. Yaayam bu waxee lii, moom mu jaar ne wax leneen, day xaw a compliqué. Et s'il y a aussi des caméras yoo xamante ni ñoo nekk ci biir salle de procès bi, ñu gis yaayam mi ngi def signe xale bi pour mu tontu, là aussi ça pose problème. Loolu lépp liggéeyu justice la. Comme li nga wax sànq, dafa am ay yëf yu sew sew yoo xamante ni sa regard, waaw, ñoom ñi nga xam ñooy yëngu ci wàllum justice, sa regard dañuy xam, boo xoolee danañ xam yow ban genre nit nga, soo waxee danañ xam ndax li nga wax dëggu na wala dëgguwul. Loolu lépp en tout cas, te nit aussi bu tiitee doo comprendre. Yal na Yàlla def rek li gën ci moom. Fallou Fall, Yàlla jàppale ko mu libéré wu ñibbi këram. 5 at metti na trop ci xaleel bu góor, nga bëri loo xamante ni mi ngi lay xaar, sa yaay dëddu àdduna, naqar yooyu yëpp nga boole ko ànd ak moom ci biir kaso bi, ak kaso nu mu mel, kenn yéenewu ko noonam. Aujourd'hui nag ñu ngi ci cappaandaw gi, 30 fan ci weeru juillet atum 2025, nekk bis boo xamante ni sa famille ñu ngi ko doon xaar bu yàgg. Daanaka def nañ ay sorties ay yooni yoon, def ay marche pacifique ak lu ne, di yuuxu fu ne pour rek ñu mën a libérer Fallou. Tey ñu ngi ci fi nga xamante ni rek mooy jour de confrontation entre ñi taxale ak ki ñu taxal, ndax bu ci jógee day ñibbi këram wala day continuer des na fi, kenn ñaanlu ko. Nañu xaarandi. En tout cas yéen mbokk internet yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel, dans quelques minutes ki nga xam ne mooy maître El Hadj Diouf bu ñëwee dina wax li nga xam ne moo fa daal di am. Sama naataango bu fa jógee, gis nga tey nu mu ñëwee, elle est un peu froide, yaramam dafa xaw a diis. Boo gisee ni muy waxee aussi, xelam xaw na ñaaw. Mais aussi femme bi fi jógee léegi, moom itam bokk si ñi nga xamante ne dañ doon soutenir Fallou Fall, nee na Yàlla rek moo mën dara ci mbir mi. Loolu lépp en tout cas mu nekk ay signes yoo xamante ni xel da ciy ñaaw. Mais ci ban côté la nar a féetee? Ndax ki nga xam ne mooy Fallou Fall mooy am victoire ci mbir mi wala tantam mooy am victoire ci mbir mi? Lu ci mënti am, en tout cas ñu ngi koy toppandi. Yéen a ngi en direct toujours fi nga xamante ne mooy buntu tribunal de Dakar. Suñu ay ndaw ñu ngi ci biir, dañu toppal li nga xamante ne mooy audition bi, lu jëm ci procès bi. Lépp lu fa ruusandi ci information dinañ ko ñëw jottali suñu ko, le temps que avocat bi di ñëw daal di rek def dernier réglage ak taskatu xibaar yi. Ndax yaa ngi koy wax sànq, Daouda, muy lu am solo. Maître El Hadj Diouf dafa nekk koo xamante ni aujourd'hui, ndax xarañ na ci liggéeyam am déet, en tout cas ñun taskatu xibaar yi, nekk na koo xamante ni daf ñuy ubbil ay buntam saay su ne, di ñu jox les informations nécessaires. Ndax ku xam mbirum tribunal, avocat mooy ki nga xamante ne mooy saytu les dossiers, mooy gën a maîtriser les faits. Donc moom bu ñu yombalalee liggéey bi, di ñu wax lan moo am ci mbir yi, daf ñuy gën a amal solo. Te tey daanaka dafa bëri ay procès yoo xamante ni da koy assister, muy ay client am yi ñuy déglu, ku ci mel noonu sànq Bachir Fofana ak ki nga xamante ni moo di Moustapha Diakhaté, mu àndoon si ak maître Baro. Moom itam mu nekk koo xamante ni depuis son arrivée, daanaka sax bi ko taskatu xibaar yi xammee ci milieu bi ak léegi yàggul. Amaana mi ngi doon def ay yëfam ci suuf, di am ay procès, mais nekkul woon lu mu doon médiatiser. Aujourd'hui il est là accompagné de maître El Hadj Diouf, muy faciliter le travail, di ñu yombal mbir yi. Amuñu benn problème vraiment. À chaque fois qu'on a besoin ñu am ay information ci biir, dañu koy yombalal, que ça soit appel téléphonique, message ak lépp, dañu koy yombalal. Ñu leen si remercier bu baax a baax de passage, di xaaral ne ñu yegg si kanam tuuti. Issa, en tout cas le cas de Fallou Fall ak sa sœur, waaye itam tantam ak papam, nekk na loo xamante ni lu doy waar la. Mais une chose à retenir, c'est très important ki nga xam.